Cheikh Bara, président Ousmane Sonko war a ñëw Assemblée nationale bii doon ñetteelu yoonam xanaa de. Léegi gis naa keroog tamit muy wax Abdou Mbow. Question boobu dama ko seetlu nag, mu nuroo ni président Diomaye waxee ak Maïmouna Ndour Faye, dafa mel ne lu mel noonu le président Sonko waxee ak Abdou Mbow dal. Léegi Sonko ñëwam bii, lan nga séntu ci njëriñ ak yan discours yi nga war a yëkkati yow nga mosal ñu ci fii ci Tektal TV te nga nuyu ñu Sonko bu baax.
Loolu moom luy ñëw la. Vraiment ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar.
Loolu nag dafa bokk ci moom, day exercer rôle premier ministre am. Ni mu koy defee nag dafa bokk ci di ñëw ci Assemblée nationale, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy askan wi.
Askan wi.
Mooy député yi. Askan waa leen fa teg, ñu nekkal leen fa. Day def chaque 2 mois day ñëw jàkkaarloog askan wi. Ñu laaj ko ci doxalinu réew mi, ci actualité yi xew. Mu tontu leen.
Mu tontu leen.
Loolu nag vraiment dayoo la bu mu jox Assemblée nationale. Parce que loolu daawul am daanaka. Kon su ko ñëwee di ko def, ñun député yi ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy
di ko lalal tapis rouge. Incha Allah bu ñëwee dinañ ko laaj nag li nga xam ne jàpp nañ ne soxlay réew mi la. Ak tolluwaayu réew mi, li ci jub ak li ci jubut ak li ci war a leeral daal en tant que askan wi, lu ñu war a xam dinañ ko laaj. Waaw, mi ngi war a am nag jeudi matin. Le 10 avril incha Allah.
Jeudi matin. Doonu may cofal sa discours.
na ko Sénégalais Yëpp xaar. Déedéet, loolu xam man est-ce que danaa wax sax. Ñun 130 députés lañ. Voilà.
Baax na.